Kii Saloum moom tamit dem ba dégg tey champion du monde ci wàllu MMA. Combat bi li ñu ci nettali ci wax mooy moom tamit demoon na ba combat bi xaw a am problème ci wàllu promoteur ba ak yooyu, mais moom moo jël xaalisam complété pour ñu mën a jox ki nga xam ne mooy Bébé Saloum mën a bëri moom. Nga xam ne mbër di nga toll foo xam ne bëri rek moo lay saf, doo xalaat li nga xam ne moom mooy ay cachet, doo xalaat li nga xam ne moom mooy alal. Reug Reug aussi, en un mot pour ñu jeexal nag ci 4 février, 4 février yi, Reug Reug, Serigne Ndiaye, ci Serigne Ndiaye, Reug Reug départ am ak fi mu egg si tey, champion du monde.
Waaw, moom champion la, dafa liggéey.
Dafa liggéey,
Waaw, dafa il a bien bossé, wax dëgg yàlla.
la bien aussi.
Parce que tey jii boo xoolee ci ay mbapat bi dajee def preuve am, daan ci ay champion yu bari ba egsi fi mu egsi.
Ouais.
Kon dañ koy ñaanal bonne continuation, di ko ñaanal titre champion du monde bi mu yor, mu muurloo ko te mu jikko ak jàmm ak salaam.
Champion du monde bi. Macha Allah, ki nga xam ne moom mooy parisien, Reug Reug carrière am.
Waaw, ndaanaan la de moom, parce que man moom, man li ma ko seetaan ci làmb simple moom moo ko mu gis mu ko doon def fii. Jël samedi, jël dimanche, jël lundi. Non, loolu ndaanaan dëgg moo koy def.
Waaw, dëgg la.
Waaw, vraiment lu mu am ci làmb rek mérito na ko quoi.
Da koo mérito. Et puis en lutte avec frappe benn défaite la am quand même.
Waaw, mérito na ko vraiment.
Ah, voilà, mais num Sa Thiès moo ko daan ba fii ñuy wax ak yéen.
Waaw, benn defar la am, waaw. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Am na solo.
Waaw, di nuyu grand Natré tamit depuis États-Unis, xam naa mu ñuy seetaan, Natré.
Kan la? Ok, en naar.
Waaw, naar, waaw, doomu tubaab joor. Maa ngi koy bëggee bu baax, di ko nuyu, waaw.
Ok, Naar Touré, naar léegi bàyyi na làmb moom carrément.
Waaw, non, léegi kay waxatu ci làmb dara moom.
Aha, macha Allah.
Mais tout le temps nag mu ngi seetaan ah. Waaw, mu ngi seetaan, waaw.
Ah, mu ngi seetaan.
Dañ ci waxtaan lu bëri quoi.
D'accord, très bien. Aha, très bien. Même Big Pato aussi moom mu ngi seetaan tout le temps, ñu ngi koy nuyu au passage, mu ngi États-Unis.
Ah, big paro, dëgg la, dëgg la.
Mais Cheikh, Reug Reug tamit pour ñu jeexal si 4 février, Reug Reug carrière bi ak fi mu egg.
Mooy champion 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 international. Parce que wax dëgg yàlla, Reug Reug li mu wane ci mbapat rek doy na sëkk, doy na champion.
Oui, oui,
Tey kenn du ko naatable ak champion, parce que wane na ay preuve am ba pare génn doon champion du monde. Kon kooku moom wax dëgg yàlla mention spéciale.
oui.
Maa ngi ciy profité tamit man di nuyu Ndiaga Diop bu Alaaji Papa Diop Basson, suñu mag, moom it mi ngi foofu di def lu am solo, ndax MMA bi mi ngi ciy tàggat ay champion yoo xam ne moom moo leen di tàggat foofu ci Europe.
D'accord, macha Allah. Macha Allah, très bien.
Kon grand Ndiaga Diop moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, mu Papa Diop Basson, di ko ziar bu baax.
Ñu ngi koy nuyu bu baax. Aha, aha.
Waaw, di wax ne Reug Reug moom nangul nañ ko champion.
Nangul nañ ko, macha Allah.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Xam nga nag bu ñu waxee 4 février indi Modou Lo, indi Balla Gaye, dafa mel ni transition bi ñu bëggoon pour premier sujet bi am nañ ko, parce que xam nga temps yi coow li dafa xaw a lëmbee Sénégal. Balla Gaye mu yàgg na sax, dafa mel ni Balla Gaye seen combat du mës a deñ, ñu koy plébiscité tout le temps. Amateur yi bu ñu doon bëri def naa fi di 10 fois sax gars yi dañuy bëgg seen combat.
Dix fois gars yi
Mais bi ci mujj nag Modou Lo ñu talal ko micro, mu ne non, Balla Gaye màgget naka la tuddati ak gaynde bu màgget la, tout ça. Ki nga xam ne moom mooy de nee na sax du roi des arènes, moom roi des arènes lay bëreel mooy Siteu, ndax nee na Siteu moom moo daan ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Vraiment jokkalante kàddu yi, Serigne Ndiaye, diggante Balla Gaye 2 ak Modou Lo, ban jàngat nga ci def?
Lan laa ciy jàngat aw ndur lu dul c'est le crème de la lutte qui parle.
Waaw. Aha,
Non, c'est ñoom ñooy làmb nag, làmb mooy wax.
ñoom ñooy làmb.
Mais ci sport yëpp ba ci rappeurs yi sax da ngay gis des fois kenn génn sànni benn moroomam pic pour yëngal gem bi.
Waaw.
Mais ni lii mooy yëngal gem lii dafa bokk ci sport.
Lii mooy yëngal géew.
Des fois da ngay génn sànni sa morom pic,
Clash, waaw, di ko clash.
classe sa morom, wax ko li nga ko war a wax ci respect.
Waaw. Oui, ci respect.
Yee te ku kenn bu kenn
Jàpp nga ne ñaari communication yëpp vraiment te teg nañ ko ci yoon ah.
non, ñaari communication yi tegu na ci yoon, mais Balla bu doon wax Modou fii ba 100 ans, du man du may génn du ko tontu. Modou la amal affaire.
Yow Modou la amal affaire moom.
Waaw, mais li ma ciy ñaawlu rek mooy moom kilifa la quoi.
Moom Balla.
Balla kilifa la te dafa am njabootam, jël leen teg leen ci yoonu siraatal mustaxim. Kuy waxati suñu doom yi dañ koy seetaan, ay doomam dañ koy seetaan. Wax na ba saaga.
Saaga.
Waaw, xeetu yooyu noonu xam nga rek saaga la, saaga la, même bu dul saaga sax saaga la, dafa tegginewul quoi ci xale yi di ko dégg.
Waaw.
Beneen bi tamit fan yee passé am na ku fi tuddoon yaayam, génn na nee na nañ bàyyi waajur yi, nañ bàyyi waajur yi rek. Mais lu mu ko wax man d'accord naa, mais nañ génnee seen yoon ci waajur yi ak wax yoo xam ne tegginewul.
Nañ génne waajur yi.
Balla et Modou Lo ñoom ñooy làmbu Sénégal.
Ñooy Messi ak Ronaldo ah.
Ku ko bëgg ak ku ko bañ, ku mu neex ak ku mu naqari, ñoom ñooy làmb Sénégal. Buñ bëree woon 100 fois seen combat du sàppi.
Te seen combat demande sociale la.
Demande sociale la.
Demande sociale la. Seen combat demande sociale la.
Kon Dafa bëri.
ñi ciy gis seen bopp dafay bëri. Waaw.
Kon bokkuloo ci ñi dàq une troisième confrontation entre Balla et Modou Lô.
Waaye man déggoo li ma la wax, biñ bëreeg Siteu ba ci guddi gi laa def interview ne nañ ñu jox Balla Gaye.
Ah.
Pourquoi ma koy dàkk?
Waaw.
Du adversaire.
Waaw.
Bu Modou war a bëreel. Te ñu ngi takk suñu ngemb ba léegi di bëre, pourquoi ñu koy dàq? Man dàkkuma ko.
Dàquloo ko.
Man bu yeboo supporter yi mere ma.
Waaw.
Wala ñu wax ma lu leen neex. Mais man wax dëgg yàlla man moom dàkkuma ko.
10 combats Balla Gaye day daan Modou Lo, am nañu ko gëma. Ngëm-ngëm boobu yow pour yow fan la tegu?
Man ba tey gëmuma loolu, ba tey dama gëm ni maa ko mën.
Bëgg ba tey da nga gëm ne yaa ko mën.
Waaw.
Donte moo la daan nag ñaari yoon.
Moo ma daan deux fois. Mais ba tey damaa gëm ni maa ko mën.
Deux fois. Tey da nga gëm ma fan nga lan moo changé ci diggante bi ci Modou ak ci Balla ba nga jàpp ne yaa ko
Waaw. Non, dama gis ni dafa am fu ma doon dugal rek di ma nax.
Ci wàllu mystique la wala?
Non, du mystique sax, dafa ma daan nax rek.
Ci combat beeg yooyu.
Ci combat bi, déroulement di combat bi.
Déroulement bi maanaam bañ a arrière beeg dëggal sa bopp beeg yooyu quoi.
Waaw, Waaw, mais moom moo gën a neex a bëreel ci mbër yi tak ngem.
Moom Balla.
Waaw.
Lu fan nga ko teg?
Non, loo am na loo xam du ma ko wax.
Parce que Père de Gaulle waxoon na loolu.
Non, moo gën a neex a bëreel ci mbër yi tak ngemb.
Bi Boy Niang di bëri. Ah.
Mais chaque jour daf may nax.
Daf lay nax.
Waaw.
Lan nga fan ngay xoolee di seetaan bu bañ lay nax?
Non, dafa am loo xam ne moom Non, Non, expérience boobu léegi gën na, boobu yokkul woon.
ak seen expérience bi jaar-jaar bi ci làmb quand même.
Mais léegi yokku na, am na luñ ci xam.
Léegi yokku na.
Am na luñ ci jàngat. Mais moom daal mu ngi ci combat am, nañ ko ñaanal combat am mook adversaire am. Ñu pare ci jàmm. Nekk ci jàmm, que le meilleur gagne. Yeah.
Kon yow jàpp nga ne xaar bi Modou Lo ne day xaar nii, day xaar ba pënd bi xaw a wuri diggante Modou Lo, Siteu ak Balla, mais jàpp nga ne combat Balla ak Modou Lo ak la kuli àll war na mën a taxaw après.
Man de déggoo li ma la wax, fii ma toog nii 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 nii. Suñ ma woon ne ma Modou jël na Balla, dama naan ko félicitation. Waaw.
Félicitations.
Waaw, dama koy félicité. Ça félicité. Du ma ko laaj lu tax ma koy jël.
Oui.
Am naan ko félicitation. Saa yi.
Mais il paraît que
Sport la. Benn temps nga ci nekk. Defal li ngay def. Après li ci kanam da ngay dem, ñeneen ay ñëw. Tey ana Tyson, ana Yékini. C'est des Icônes yoo xam tey jii je les respecte beaucoup, di nuyuwaale au passage Yaxya Diop Yékini.
Icônes.
Kooku suma frère la. Fu ma dajeeg moom sama tur lay jaar.
Macha Allah. Ndeysaan.
Yeah, ku baax.
Ndeysaan.
Yeah.
Kon daal Balla Gaye Yékini, Balla Gaye Modou Lo daal war na mën a taxaw.
Di ko nuyuwaat, mais Modou Lo moom. Waaw, man ba suñu sët yi di ñëw sax dañu war di bëre ñoom ñaar. Parce que ñoom ñaar ñooy làmb Sénégal tamit quoi.
Ñoom ñaar ñooy làmb.
Ay jamono da nga doon dégg Père Robert, Père Robert, Père Mbaye Gueye.
Waaw. Mbaye Gueye, waaw.
Robert Mbaye Gueye, Robert, Papa Kane.
Papa Kane, waaw, Dëgg la.
Histoire boobu, mais tey histoire bu ñëwee ba làmb tey coowal làmb mu nekk diggante Modou Lo ak Balla Gaye.
Ak Balla, waaw.
Ñun de mënuñu lu dul sant yàlla. Waaw, mais amul lu ñuy tontu Balla nag ci li mu wax Modou.
Amul lu mu Nee na Balla du Modou du roi des arènes, dafa ñàkk combat mag Siteu.
Li mu ko war a wax.
Loolu da nga jàpp ne ci wàllu communication bi lay dugg loolu.
Non, loolu yëpp ci dugg ko communication yi la rek. Mais ñun moom duñ ko tontu, mu nekk combat am. Na préparer combat am. Xam nga tey nit di préparer combat am, ngay dugg ci combat am di ci wax sax wala ngay koy déstabiliser wala dara wala dara. Aw ma lan laa koy wax. Dam lu dul ñaanal ko, ñaanal Siteu. Ñaanal promoteur bi nga xam ne moo investir xaalisam ci biir journée bi mu réussir.
Oui.
Loolu rek, mais bu subaa sax na génnewaat defaat beneen pic bu gën a garaaw.
Bu gën a garaaw.
Waaw, mais yow xam nga yow moom mu ngi sànni Modou ay pic depuis
Yàgg na.
bi mu bëreeg Tapha Tine ba pare.
Ba léegi.
Mais tey jii Modou benn pic la génnee, làmb ji yënguwaat na.
Waaw.
Maanaam ñoom ñoo yor coowal làmb.
Ñoom ñoo yor coowal làmb.
Non, dafa neexut a dégg rek. État bi da leen waroon woo sax, di leen subventionné.
Kii joxoon na leen fi, ah, woo na leen ba naka la tudd?
Ablaye Wade, comme ni mu ko waxee, daan naa la nguuru Ablaye Wade, daan la nguuru Macky Sall.
Waaw, ak nguuru
Mais bii nguuru Jomaay, nguuru Jomaay ji bu ñu bëree dama koy daan de.
Mais nguuru Jomaay Ah.
Ci lu leer laa la wax.
Te doy.
Waaw.
Nguuru jom nga ne boo nga ne waxaatal ma
Jël na nguuru Ablaye Wade, Macky.
Wade ak nguuru Macky Sall. Waaw.
Mais nguuru Jomaay ji bu ñu bëree ma daan ko.
Ah.
Waaw.
Nga teg ko fan?
Parce que président xale laa yor, mbëru xale laa yor.
Mbëru xale nga, ah, xale nga. Balla Gaye ak Modou Lo du ñu ay morom.
Non, Balla Gaye moom mag Modou Lo nag. Pour vous dire vrai quoi, ku xool ku xool ku xool ku xool Ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
Mais du bëri de. Mais waaw.
Te xam nañ.
Mais du bëri, ah, parce que 2, 3 ans lay doon peut-être maximum.
Bu ko magee ay 2 ans, 3 ans.
Ay morom lañ quoi.
Ay morom lañ, ay tofo lañ daal.
Voilà.
Mageewu ko 10 ans, ay tofo lañ, moo ko mag.
Dëgg la, Dëgg la.
Mais nag président xale. Mbëru xale rek.
Euh, Cheikh Niang, dégg nga li kii wax, Modou Lo ak Balla, coow li lu tax chaque jour coow li di doy waar bu ne Modou Lo ne Balla?
Waaw, comme li mu wax rek. Xam nga Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, làmb su dëgg neexee Yàlla, ñaar ñoom dañ ci yor tur woo xam ne, yor ci bayre boo xam ne. Parce que nit sax gis nga, xam nga Yékini moo doon roi des arènes. Di daan ñu bari, mënagut a daanu. Mais bayre bi ñaar ñi yoroon ak coow li ñu yor, moom yoru ko. Ñooñu tey jii boo ne woon Balla Gaye ñëw fii, Yékini ñëw fii, fa Balla Gaye dem wala Modou Lo, ñoom la ñuy toppi. Parce que loolu Yàlla moo koy def ci nit. Ay phénomène lan ci làmb ji.
Moo koy def ci nit. Ay phénomène lañ.
Loolu suñu borom moo koy def. Moo tax ñoom ñaar, comme bu ñu dugalantee, ku nekk di wax say kàddu. Comme li Serigne Ndiaye wax rek. Mu ne rappeurs yi sa Amérique yi sax day gis léeg-léeg kenn génn sànni benn classe nit yi, xam nga, ci game bi pour affaire yi yëngu. Coow li jëm kaw. Parce que man xam naa ne ni ñu waxee, ñoom ñaar dañoo bëgg a bëre waat.
Waaw, ñoom ñaar da nga jàpp communication bi yëpp ñoom bëgg bëri.
Non, ñu bëggante waat Non, déggoo li ma la.
Dafa mel ni Balla bëgg na moom, Modou Lo bëgg na.
Modou bañul, Balla bëgg na. Te liñ naan ku bëgg ku mu fanaan ak ku bëgg ku ko wettali, kooku tëjal buntu bi du leen boole.
Waaw, du leen boole daal.
Na ko promoteur yi dox, tëggaat leen ñu bëre. Parce que lamb, comme gars yi liñ naan nit bëre naa ak moom deux fois dootuma bëre ak moom, yooyu amul sens. Nit daan na ma deux fois. Sunu mag ñu njëkk ñi dañ daan bëre 10 fois ci seen biir. Xëy na làmba changé léegi rek. Xam nga yeneen dugg ci ñu naan nit bu daanee nit ñaari yoon dootul bëre moom, moo ko mën ak déedéet, yooyu mooy loolu. Man bëre naa Gaal Njaay.
Gandiaye men.
Mu daan ma ñaari yoon. Ñëpp ne ma moo la mën. May ñibbi naan leen maa ko mën, ñu naan ma non non, mënoo ko. Ku la daan ñaari yoon nga ne fii naan maa ko mën.
Maa ko mën.
Ma naan leen noo xam naa nangam ak naa, mais ban ñun in ba mu ma neex la Jurbel, xam nga mbër. Ñun suñu mbokk yi seenum xel ni mu toll. Tey buñ la déggee fenn nga neex la te daanoon la, dañ lay jël si, dañ lay fekk si. Mu dégg ne maa ngi neex la Jurbel, gaal paas ñëw Jurbel. Ñëw jël micro bi daan leen kii sonal leen nii, ñaari yoon laa ko daan, doon leen ma daanaat ko. Te boobu waa Jurbel bëgg nañoo gis ku ma daan. Ñu ne ko kaay, combat bi day taxaw. Ñu taxawal ñu maag moom. Ma ne gaal, ah na woon da ñaar yi ak bii di mën naa wute de. Mu ne ma de gaal ñëw, dama koy duma keroog, billaahi wallahi taala, ba mu ne bëree mënatut a bëri. Jox leen ko victoire, ñu jox ma victoire, ñu defaat revanche bi ndax ñu ne combat ba dafa neex. Ñu defaat ko Jurbel ci boppam. Bi ñu paree la ñu waat joxaat ñu avance pour tëggaat ñu Jurbel. Ma jàppaat ko fa moom it, ba mu ne joxaat leen ko victoire, muy 2-2. Xam nga làmb moom, comme ni ñu wax rek.
Moo baaxoo noonu.
Voilà, moo baaxoo noonu.
Ay deux, trois combats.
Ay trois, quatre Xoolal sëñ bi, fekk amateur yaa ngi koy bëgg, gars yi di ko mën.
war na mën a ne.
Nañuy bëre.
Effectivement.
Ay bëre naa di daan naa ko deux fois, maa ko mën, yooyu taxawul da gars yi bëre rek.
Surtout nag bu dee combat bu ñu quand même
Waaw, combat bu ñëpp soxla la, surtout combat Balla Gaye ak Modou.